Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokku téléspectateur yu yàgg di seetaan seen bii di Buzz Actu 221, tey nag ñoo ngi diwaanu Saint-Louis, fas yéene dem si biir marché bi, dékk leen suñuy micro ngir rek mën a xam njaay mi jëm si wàllu korite gi, ba xam dina dox lool, ndax ñi nga xamante ni rek ñooy waajal korite gi dinañ jënd ay ndawal, waaye dinañ jënd ay yére ak i dàll ak yu ni mel. Ba tax na képp koo xamante ni mu ngi koy jaay, dinañ ko dékk suñu micro ngir mën a xam ba xam clients yi ñoo ngi ñëw wala déet. Di sàkku si yéen ngeen abonné si seen bii di Buzz Actu 221, ndax saa su nekk ngeen mën a jot suñuy vidéo. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi saboo seen bi di Buzz Actu 221. Actuellement nii ñoo ngi fi nga xamante ne moom moo di marché Ndar. Ku wax marché Ndar wax Ndar, waaye wax Guet Ndar, wax Sanc Ba, wax diwaanu Ndar Géej. Képp koo xamante ne rek yaa ngi préparé li nga xamante ne moom mooy Korité bi ñu jëm ni le, daanaka ko wax Korité wax soble, wax li nga xamante ne mooy pomme de terre, wax li nga xam ne mooy jaaykat yàpp yi, jaaykat ginaar yi. Kon dañuy fas yéene rek wàcc si biir marché bi, dégg suñu micro, rawatina sax suñu mbokku tailleur yi, incha Allahu rabbi. Kon sëñ sama jëndee cameraman, da ngay ànd ak man rek ma wàcc si biir marché bi, incha Allah. Maaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan si seen bu mag bi di Buzz Actu 221. Actuellement nii ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di marché Ndar. Comme ni ñu leen ko waxee, dañuy ñëw suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy jaay ndawal yi, incha Allah rabbi, ñi fas yéene am ak ñoom interview, laaj leen si wàllu ndawal yeeg yu ni mel. Waaye balaa ñuy commencé, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant ñaari waajur, mais sant Serigne Touba, ndax it defe naa ni nit boo fekkee fekkewaat rek, loolu doy na sant Yàlla. Waaw, quand même, xam nga àddina moom noonu rek lay doxee. Tey day mel nii, suba mu mel nii. Yàpp na xar, ku ne xam na mi ngi fi daan jar ay 2000, 2500. Léegi nag jamono mi ngi dox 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 ba presque mi ngi jar tey fi ñu toll nii 5000 francs, yàpp nag 4000 francs.
4000? Waaw. Kilo bi.
Waaw, kilo bi 4000 francs lay jar. Waaw, metti na si ñenn ñi, xëy na mettiwul si ñeneen ñi. Waaw, mais nag jamono moo doxee noonu rek. Waaw, xanaa di ñaanal ñëpp Yàlla rek ñu fekke ay déwén yu bare bare, te ku si ne Yàlla jox la doo def sa poos ba mën jënd.
Ba mën jënd.
Ba mën jënd, waaw.
Absolument.
Waaw.
Mais tamit, comme ni nga ko waxee, daanaka fi ñu sukkandikoo si say kàddu, yàpp xar doon na fi jar 500. Dem bi nga xamante ni mu ngi jar.
Léegi muy jar 5000 francs.
Mu ngi jar 5000 francs. Li nga xam ne mooy yàpp nag mu ngi jar 4000 francs. Mais est-ce que tey nekkoon le maanaam gars yi nekk si kaw ñoo tax mbir yi seer, wala ñu nekk suuf dafa am ñuy jaar suuf ba nga xamante ni moo tax mbir yi gën a seer léegi, wala par rapport ak dund gi moo gën a seer moo tax ngeen yow?
Xam nga ni yëpp lu ko indi lenn kese la, mooy maanaam dund gi des fois mooy jafe, maanaam wàllu lu demee ni mel na ay ripaas ak yeneen ak yeneen yeneen day jafe. Kon si kaw la jafe, di wàcc di wàcc di wàcc ba yegg si Voilà.
Ba yegg si.
Kon nag nu ngi ñaan avec le nouveau président là, ñu man président des jeunes sax laa tudd, parce que ñun jeunes yi noo ko fal. Nu ngi ñaan xëy na sax peut-être nit ki mënul lépp, comprendre nañ ko aussi bu baax a baax, comprendre na fi mu jógee, comprendre yi fi ñëw, loolu yëpp ñun comprendre nañ ko. Waaye nuy ñaan mu gën a maanaam veillé wu si maanaam gën a baissé prix bi, macha Allah, ba ñëpp mën si jot.
Ba jëm si jot.
Waaw, noo ngi koy ñaan, waaw.
Est-ce que jàpp ngeen léegi président boo xamante ni président bu bees la fii ci diwaan Sénégal, fekk fi ay bor yu bëri bëri, fekk fi ay yàqu-yàqu yu bëri yu mu war a defar, est-ce que jàpp ngeen ni bu ñëwee wàññi dund bi du métti si kanam?
Waaw, moo tax ma wax la si biir wax ñi la, maanaam ñun xam nañ ni mënul lépp, ñun xam nañ ko, parce que ñi mu jëlee réew mi la, parce que ñun jën ñi ko fal xam nañ ñi mu jëlee réew mi nan la. Kon nag ñun dañuy ñaan Yàlla, Yàlla woyofal ko yan bi, waaye it mu gestu itam gannaawam, parce que aussi mooy li ma la wax, loolu kese ñoom moo leen jëkk. Waaw, parce que macha Allah dañ leen def jëfal loo xam ne mosuñu ko jëfal président si àddina. Waaye loolu yëpp maanaam si seen ñoom, si seen dëgër la, maa ñaareel bi aussi si seen mat la, ñaar aussi si seen wax nit ñi li nga xam ni moom la ñu mën a dégg, des nag di leen déglu ñoom. Waaw, des nag di leen déglu. Moo ngi ñaan Yàlla, Yàlla woyofal ko ba mu mën a wàññi loolu. Waaw, ba mën a wàññi dund gi daal.
Macha Allah.
Waaw.
Te réew mi bu joxee tamit jàpp nañ ne war na mën a wàññeeku, wala itam bu seeree nit ñi am xaalis day mel wàññeeku na.
Voilà, très bien.
Kon Yàlla na xaalis am si réew mi. Comme ni nga ko waxee rek, daanaka comme ñi ngi wax ne suba la li nga xam ne moom mooy julli Korité, ku wax Korité wax ndawal, ndax clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, macha Allah, xam nga fii moom si Ndar laay wax, Yàlla def na ni moom Ndar moom sutura mi ngi fi. Moom lu mu metti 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 metti, ñoom wax dëgg Yàlla daanu jënd.
Day jënd.
Waaw, moom lu mu metti metti moom wax dëgg Yàlla daanu jënd. Xëy na ku daan jënd ñett wàññi nga jënd ñaar, wala ku doon jënd ñaar wàññi nga jënd benn.
Mais jamono moo doxe ni moom, waaye nag sant Yàlla rek.
Kon jàpp nga ne daal Korité bu daaw bi bañ ne suba la Korité, jàpp nga ne si nga gën a jaay ka tey jii la?
Waaw, sant Yàlla. Booy xool tempo tempo la rek. Parce que waaw, moom si ñu gisee ñun tempo tempo la rek vraiment.
Vraiment. Kon la ngay tàggatoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Waaw, xanaa di santaat Yàlla, julliwaat si yonent bi rek, sant it Serigne Touba. Wax dëgg Yàlla, di ñaanal ñëpp julli jàmm, julli salaam, di ñaan Yàlla lépp lu ñu ko jaamu si weeru koor bi, Yàlla nag Yàlla suñu borom nangu. Wax dëgg Yàlla, wasaare ko si réew Sénégal, wasaare ko itam suñu président bees bi nga xam ne Diomaye Diakhar Faye, moom it di ñaan Yàlla waaye fal ko yan bi ba fu ñu bëggee jëme Sénégal, macha Allah, Yàlla jëme ko.
Amiin, incha Allah. Kon mbokku téléspectateurs yi, yéen ko déggandoo, muy kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo lool la. Dañu fas yéene ne dem si mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy jaay tissu yi, wala soit ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay pomme de terre yi, wala ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay yu ni mel, saf safale yu ni mel, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay soble yi. Kon incha Allah rabbi, ñu tëppoo seen baaraam dem si yeneen place. Jërë ngeen jëf.
Man jëluma li muy def nii du am fii. Waaw, da nga may poser question.
Waaw, actuellement nii ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy laxas yi.
Waaw.
Ak li nga xamante ne moom mooy ay baax ak yooyu noonu. Yan explication ngeen mën a jox si yii?
Waaw, ñii moom mooy li ma leen expliqué, mooy li leen sawaay wax rek. Instant bii nii laxas yaa ngi nii, bopp yaa ngi nii, lépp a ngi fi. Instant bii nag affaire moom mi ngi raam nànk-nànk, yëngoogul nag, mais ñu ngi woo client yëpp, di leen wax ni leen ñëw leen, ñu ngi leen woo, yoroon fi ay yàpp yu rafet, ñëw leen, ñu ngi leen woo yéen ñëpp. Xam nga leen wan ni nag bàyyiwuñu kenn, ñu ngi fekk ay xar yu ndaw, ay nag yu ndaw, lu gaay bëgg rek am na fi. Man nag ku ma xamul dégg nga ma, man maay Laxa, mbëru askan bi, ma mbëru réew mi. Bu ma jógee réew jóg, bu ma waxee réew mi déglu ma. Ma leen wax nag marché Ndar yi nii, yàpp baa ngi nii teg, duñu déglu, ñu koy xaar pour client yi ñëw. Laxas yaa ngi nii, am na laxas buy dund, am na laxas boo xam ni tubarkàlla baax na. Laxas yi benn 30 lay jar. Non la non, waaw, dama nduroog laxas yi nag, mais nag par force la, ndax sama métier la. Noonu la demee nag, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp. Noonu la demee nag, di santaat Yàlla, di nuyu samay mbokk, di nuyu waa marché bi, di nuyu ñëpp, di leen wan ni nag ñëw leen, ñu ngi woo ñëpp, wasalaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Njaay mi nag lépp loo bëgg rek ma ngi ci. Njaayum ceebu jën a ngi ci, njaayum korité salaat a ngi ci, salaat saa ngi nii. Ceebu kii da nga koy boole ak kii haricot vert bi. Da nga koy boole ak haricot vert bi, moom la ñuy def soos yi. Pataas baa nga ne moom la ñuy def fixe.
Waaw.
Tomate salade baa ngi nii.
Ak kii bi.
Concombre baa ngi.
Concombre, waaw.
Waaw, su fekkee nag da ngay def ceebu jën, carotte baa nga ne ak naaje bi ak batañse bi. Ak bu fekkee da ngay def ceebu jën ba tey, kii roof bi moom ngay def. Roof gi nag dana dem ci soos yeeg yëpp nag moom. Te lii nag ñorewul fenn, sunu réew la ñore. Waaw, mu ngi nii.
Kon mbokk yi nañ ñëw jënd si. Nañ ñëw jënd si, gën a doole réew
Léegi daal njënd mi daal moo nu xaw a kii. Waaw.
Mais comme ñu ngi wax suba la Korité, est-ce que clients yi ñoo ngi ñëw par rapport ak comme ni ngeen weesu?
Waaw, ñu ngi ndànk ndànk nag. Te xam naa xëcc nag bu dogul rek dana dikk. Waaw, yaakaar na nag dana ñëw. Ndax tane na daal.
Tane na.
Tane na.
Mais boo fàttalikoo daaw bañ ne suba la Korité, est-ce que jàppoon ne daaw nga gën a jaay wala ren nga gën a jaay?
Ah, moom de sama gis-gis sax dafa mel na ren laa gën a jaay.
Ah.
Waaw, ren daal yaakaar naa ne.
Moom nga gën a jaay.
Ah, moom laa gën a jaay daal. Te xam naa ne wàccagunu nag.
Mais marchandise yi tamit nekkul ne dañ koy yokk comme par rapport ak bu ñëwee Sénégal, dañoo fas yéene léeg-léeg dañuy faral di def ne bu ñuy waajal événement rek ñuy yokk yenn marchandise yi. Est-ce que yokkuñu ko?
Kooku moom am na, yokk nañu ko. Waaye suñu ko yokkee itam lu teenu nu jënd ko ci kaw yokk yokk bi, ndax li nga jënde rek loolu nga mën a jaayee.
Dëgg la.
Ah, te ñi ko bëgg a yor seen xaalis, fas yéene togg, fas yéene yàq, fas yéene teral seen i mbokk. Ah, ni mu mel rek noonu la ñu koy jëndee, du ñu ne yokku na ko du ñu ko jënd. Waaw.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
May tàggatoo rek, Yàlla nañu ko teewee ne gën a déwén.
Amiin.
Te maa ngi sant Yàlla te ñaan ci réew mi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ju wér ni sëkk, ju mat sëkk.
Amiin. Macha Allah.
Yàlla bàyyi leen ngeen def ay mag te def leen ay magi lislaam.
Amiin.
Wasalaam.
Ngeen nuyu mbokk yi bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax. Ngeen di ma laaj affaire njaay mi ak njënd mi. Man affaire njaay mi ak njënd mi du tey rek laa jaay ak jënd, ndax jaay naa ci marché bi 40 at, waaye li am ren gëj na am.
Gëj na.
Waaw, li am ren bu dee mas na am itam bëriwul.
Bëriwul.
Waaye nag lu waay am rek ku yeboo sant Yàlla. Njaay moom ku la ko wax ak ku la ko waxul yëpp, njaay moom doxul te réew mi yëpp la. Loo bokk ak réew mi yëpp nag da nga ci am xel mu dal. Loolu moo ko waral. Di sant Yàlla nag, sant yonent Yàlla moom, sant suñu yaay suñu baay, ndax lu waaye fekk rek neex na.
Bii nii ñu ko fekkee mun naa ma ko bénéfice, ndax am na ñu ko fekkewul, am na ñu ko bëggoon a fekk te fekk. Di leen sant yéen ñi nga xam ne ñoo ngeen fi di ñu laaj mbir mi ni mu demee. Dox moom doxul, ku la ni dox naat doxul. Mu ngi nekk nag sutura moom bu fi nekk rek sutura ne na fi, te jaam bi day doylu, ndax boo amee boo tey ba suba sax bari na. Juróom yi ci waaye am ak fukki ci waaye am, yal na ko Yàlla barkeelal, barkeel bépp jullit nag. Waaye nag moom marché Ndar moom njaay mi doxul.
Doxul.
Waaw.
Doxul. Est-ce que gisoo ni tamit comme yenn événement yi duñu gis ne daal jaaykat yu bëri dañuy yokk seen i marchandise, yokk seen i produits, yokk yokk, su nekk loolu mooy dàq client yi?
Déedéet, loolu dàqul client yi de. Marché bii nu ne muy marché Ndar, nitu Guet Ndar yi, bu fekkee ne géej gi am na, yaa ngi dégg de, dëkk bi neex na, mu naa ma ko loo leen jaay ñu jënd ko, ndax li ñu ñemoo jënd kenn ñemu ko jënd. Ñoom li ma ñu ñàtt na jënd seen doom, kenn at ñu ko jënd seen doom. Réew mi nag moo doxul, géej gi doxul, ñi fi waroon a nappi dem nañu, ñi waroon a am amuñu, ñi wéruñu. Sant Yàlla daal.
Sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla daal.
Kon yàlla na Yàlla xeb dolli.
Waaw, yal na Yàlla xeb dolli, yal na Yàlla may fekk ay diwén yu baree bari, Yàlla may nu xelu dal. Lu ci waaye am mu bare mu néew, yal na barkeel. Man dey mag laa, am naa fi 43 at ci marché bi, waaye nag ba tey maa ngi sant Yàlla, ndax lu ma fi am lu ne amoon naa lu ko ëpp, te mënatuma fi am lu ma amul woon itam. Kon nag damay sant sunu borom, sant leen yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw di ñu laaj seet ñu di leen wax. Waaye man daal mag laa, duma fen, xam naa li ma fi gis ren daal gis naa ko fee gis. Waaw.
Ñàkk jënd bi.
Ñàkk jënd mi, marché mi seer na, waaye nag ñàkk jënd mi moom dëkk bi demee noonu, réew mi yëpp a demee noonu sax. Waaw, loolu dong la.
Bu déggee sa kàddu daal mooy suñu mbokk yi nga xam ne ñoo daan napp si géej gi, géej gi daan dox, ñuy am xaalis, daan ñëw di jëndal seen doom yi, jëndal seen seet yi, jëndal jëndal. Comme léegi daal réew mi amatul xaalis ba ñoom ñu mujjee dem, moo waral ñàkk jënd bi.
Seen turandoo yi dañ daa jënd seen turandoo yi, jënd seen jarbaat yi, jënd seen yëpp. Léegi nag bi nga xamee ne ci moom boo demee nga bàyyi fi ñaari doom, ñetti doom, nga bàyyi fi jigéen, jigéen ji jëm bu mënul sàng doomam, sàng sa turandoo, sàng sa jarbaat. Li mu am rek moom la mën a def, mënut a def li mu amul. Sant Yàlla nag ba mu bari doole.
Macha Allah. Kon mbokk yi, yéen ko déggandoo, muy kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo laal. Bu ñu sukkandikoo si ay kàddoom daal mooy li nga xamante ne rek moom mooy li am fii si jamono jile muy 2024 bi, daanaka mosu koo nemmee ko wala fàttalikul ko, te lu tolloog si 40 at ak lu teg mu ngi jaay si marché bi de, kon yàgg na fi. Mais lu mu gis ren mosu ko gis, ndax gis na ni daal jënd bi retard na bu baax a baax. Kon lu ko waral mooy réew mu ñàkk dox ak géej gi ñàkk dox, ndax suñu mbokk mool yi saa ñu demaan géej ba ñëw mbir mi dox daan nañ jënd. Comme ni ngeen ko déggee rek, ñu fas yéene ànd nag ñun ñu jàll fi nga xamante rek moom mooy marché bu Soor. Kon jërë ngeen jëf.
Ñu ngi jaay seen wërsëg, kenn ku ne Yàlla ngi lay sutura, yaa ngi jaay sa wërsëg, mais par rapport ni njaay mi meloon bu njëkk moom wàññeeku na daal.
Est-ce que jàppoo ne tamit comme Sénégal li ñuy faral di def événement buy ñëw ñu yokk bagage yi, est-ce que nekkul mooy dàq client yi?
Non, bagage yi moom jaaykat yi yokkuñu ko, bagage yi jaaykat yi yokkuñu ko, maanaam fi mu yokkee mooy ci kaw la yokkee, parce que gars yi bu ñu wàññi woon taxi yi leen tegal rek bagage yi, parce que bagage yi gënoon naa yomb. Wallaahi su ma la waxee dëgg rek, bagage yi gënoon naa yomb, mais fi mu toll nii bagage yi daa gën a cher, te jaaykat yi mun na jaay da nga yaakaar ñoo yokk bagage, fekk yokkuñu ko, du ci ñoom, du ci jaaykat yi, waaw.
Mais kon par rapport ak comme jaaykat yi, daanaka ku wax seen biir wax entreprise bi koy indi, waaye itam wax transport bi, wax li nga xamante ni mooy jënd bi, fi ngay jëndee, moo xam ci bigit moom nga koy jëndee wala si benn maanaam soit que da ngay jënd yow di ko jaayaat. La ngay xaar daal suñu président yu bees yi pour ñu liggéey ko pour mbir mi gën a yomb si yéen?
Waaw, xam nga bu dee ceinture bii moom, wax dëgg Yàlla, bu dee bu mag bi moom chinois yi ñoo ñu ko jaay moog bii, mais bu dee bii nag moom ouvrier yi ñoo koy defar, tilleen lañ koy defaree. Mais comme suñu président bees bi tamit, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla, yan bi mu yanu mu oyof ci moom, parce que mi ngi doog a ñëw, mi ngi doog a ñëw, parce que kuy doog a ñëw nag, wax dëgg Yàlla, mënoo koo yan loo xam attanu ko. Comme mi ngi doog a ñëw, liggéeyagul, defagul dara, day doog a toog, nañ ko ñaanal Yàlla rek yan bi oyof ci moom ba yaakaar bañ a tas ci moom. Mais par rapport comme bagage yi moom ak ñi koy jaay, taxi yi moom bu ñu leen ko wàññi de moom dina jafe, dina yomb, parce que président bees bi tamit moom bu wàññee dund gi, wàññee ceeb, wàññi dëwlin, xam nga, wàññi taxi yi rek, réew mi mën naa neex, nit ñi sax dootuñu ko lijjanti. Waaw, Sénégal moom wàññil dund gi rek mu yomb ci ñoom, li des lépp après dootu ci la lijjanteetuñ la.
Mais est-ce que gisoo ni bu fekkee ne yaa wàññi ñëwee rek wàññi li nga xam ne moom mooy ceeb bi, wàññi diwlin bi, wàññi ndox, wàññi courant, est-ce que du métti si moom ak par rapport ak bor yi nga xam ne bor yu bëri yoo xam ne fekk na ko fii?
Mais mën naa wàññi, mais wàññi gi du doon loo xam ne si day doon loo xam ne si day métti ci moom, parce que ñoom ay homme politique lañu, xam nañ bu baax li ñuy def. Bopp du yenu mais bët du yenu, mais xam na li bopp attan.
Dëgg la.
Mën naa wàññi, wàññi goo xam dina baax ci, dina xaw a niveau de Mu doxal liggéey. Mais réew mi lu muy moom lu muy gën a liggéey rek fi mu toll nii, affaire yi day gën a yomb ci moom.
Day gën a yomb.
Waaw, moom daal moom comme doy doo ko ñëw, buñ ko sëkkatal, nañ ko bàyyi, may ko battement mu liggéey. Parce que ñun Sénégal la, ñun dañoo yaakaar ne Diomaye day toog rek réew mi neex. Déedéet, demeewul noonu. Du toog rek réew mi neex. Dañ koy bàyyi, may ko battement tuuti, may ko battement, may ko jàmm, mu ko ànd ak conscience tranquille am ak ay éléments mu liggéey.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Waa, di ñaanal sama mbokk ambulant yi nag, di ñaanal sama mbokk marchand ambulant yëpp, Yàlla defal leen jàmm, may leen gudd fan ak wér gu yaram, parce que ambulant yi ay jàmbaar lañu. Ay jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañu, ay góor Yàlla lañu. Parce que tamit boo dee xool comme lii ñuy def nii, su 7 heures ba heure bii nga yenu ko, loolu góor Yàlla moo koy def. Ngay yenu say bagage topp mbedd mi di dangi dangi di dangi dangi di dangi dangi, léeg-léeg gis la neex, léeg-léeg gis la naqari, parce que ambulant góor Yàlla moo koy def. Ku dul góor Yàlla dëgg du ko def, faaw nga mën a muñ. Waaw, di ñaanal sama mbokk ambulant yi bu baax, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal sunu papa yi, di ñaanal sunu yaay, di ñaanal sunu soxna yi, ñaanal ñëpp. Yéen ñi tamit, yéen nga xam ni télé bi nga xam ne nu mu tuddati sax?
Buzz Actu 221.
Buzz Actu 221 tamit di leen ñaanal yéen nit fi ngeen bëgg a egg, Yàlla eggale leen fa. Fi ngeen bëgg a egg, Yàlla eggale leen fa, jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu daal laa amoon lu may tàggatoo.
Macha Allah. Waaw, kon mbokk yi, ni ngeen ko déggee rek, muy kàddu yu am solo lool. Yàlla na Yàlla gën a barkeel liggéey bi ba xam ne déwén bu ñu dajee ak yow, fekk la nga yor sa place, yor say employé ñu lay liggéeyal, ñi nga am yëpp Yàlla moo leen ko jox, Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit.
Amiin yaa rabbal alamin, ñaanal ñëpp.
Kon mbokk yi, ngeen xam ne rek comme ni nga amalee léegi nii, suñu mbokk mi dafa bëgg a yóbbu ay kàddu si nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. Da ngay ñëw nii rek, incha Allah, caméra bi mën naa jël. Bismillah.
Voilà, Diomaye li ma ko yóbbante mooy discours bi mu njëkk a def, dafa ni moom corruption dina ko xeex, xeex bu tara tara tar. Ñun li ñu gën a marqué mooy bu fekkente ni maanaam li ñuy wax samp bi, takk der yi taxaw si télé bi ñu leen di sampal, bu fekkee loolu day continuer di am, Diomaye nekkam fii amul benn sens. Dafa ñëw pour ñu changer loolu, ndax bu noo xëy nekk baadoola di taxaw, loo yóbbu sa kër, loo liggéey tourné sampal ko gars yi. Foofu rek laa mën a yem, wax ju leer jaru ko, naa yem foofu ngir seen cër. Mais en tout cas loolu moom na law, parce que tamit samp bi dafa métti, da nga yendoo samp ba ngoon, loolu dafa métti.
Mooy dëgg dëgg moo baax, maanaam samp bi mooy ñi nga xam ne policiers yi nga xam ne taxaw si yoon bi, boo ñëwee ñi laaj la xaalis woon.
Li ma wax policier, ndax su ma waxee policier dafa mel ni ñëpp la, du ñëpp. Mais Mais takk der yi nga xamante ni sa waay ñu ngi si tali bi, loolu liggéey ñu lekk ko, loolu dafa métti.
Ñëpp kon ñenn ñi.
Ñun ay borom kër lañ, te nag Diomaye gënuñu rafet, gënuñu nekk guerrier, gënuñu jàng, ëpp ñu xam-xam. Dañu am si moom yaakaar, dañu bëgg yaakaar boobu taxaw si. Voilà, loolu rek laa mën.
Est-ce que par rapport ak comme ni nga wax ni daanaka policiers yi duñ leen yabalee fii, bu fekkoon ne di leen def seen liggéey nu mu waree, maanaam laaj la say kayit, boo paree ñu dem, mais ñu bañ la laaj xaalis quoi, loo nga jëlee?
Sa waay, même boo amee kayitu jinne, boo sampul doo fi jógee.
Boo joxee xaalis doo fi jógee.
Doo fi jógee, moo la wax, maa ko wax.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi rek fii di Buzz Actu 221?
Di ñaanal Diomaye parce que yombul. Kuy waxal Yàlla rek xam ni réew mi instant yi dafa naqari yore, ndax désordre bi kenn mënu la wax fu mu yem. Te boo jógee pour defar day bëri, da ngay bëri ay fakasal. Moo tax bu ñu ko jàppale du dem. Léegi nag yaakaar rek la ñu am ci moom, yal na ko Yàlla tas yaakaar. Waaw, di leen ñaanal yéen waa télé bi, jaajëf.
Ok, jaajëf. Ok, jaajëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ñuy seetaan fii si Buzz Actu 221. Comme ni ko amalee sànq rek, daanaka dañuy fas yéene ñëw suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllu jaayum soble bi, ñu fas yéene rek questionné leen si wàllu xew bi ñu jëm muy Korité gi. Dañuy bàyyi rek nga nuyu mbokku téléspectateurs yi, nga mën a présenté wu, ñu mën a door émission bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen di bëggee, di am mbégte kontaante si laaj yi ngeen di laaj jëm si suñu produit yi nga xam moom la ñuy jaay, muy soble ak pomme de terre. Ndax xam nañu bu baax a baax ni instant bi ñu toll nii, yaakaar naa ni ñëpp koy soxla, surtout événement bi ñu jëm ni muy Korité, incha Allah.
Absolument. Ginnaaw bu nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, tey ñu fekk leen si nga xamante moom mooy comme ni nga ko waxee rek, jaayum soble beeg pomme de terre yi. Te ku wax Korité wax ndawal, moo xam yàpp la wala li nga xamante moo di ginaar wala lu ni mel, faaw nga soxla pomme de terre ak soble. Mais tey jii nii par rapport ak Korité gi, comme ni ko jubloo ñu ne suba la, tey ba xam client yi ñu ngi ñëw normal daal?
Waaw, clients yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla. Waaye xëy na comme lu tax ñuy ñëw sax mooy prix yi nu meloon daaw ak nu mel ren moo wute quoi.
Moo wute.
Ndax ren moom am na lu ñu constaté mooy prix yi xaw na wàññeeku tuuti quoi. Surtout pomme de terre bi ak soble bi, comme ni ñu koy détaillé nii par kilo.
Ay kilo, comment dirais-je, kilo 300 soble, kilo pomme de terre ñu ko jaayee 400. Kon loolu abordable na. Benn côté bi mu tane quoi.
Daaw lu mu doon jar?
Daaw moom dafa seeroon, presque ay 900, ay 1000 francs la doon jar. Mais ren moom, wax dëgg fa Yàlla, gis nañu maanaam baisse bu baax a baax si prix yi. Prix yi xaw na abordable, moo tax clients yi, macha Allah daal, ñu ngi jënd bu baax.
Ñu ngi ñëw bu baax a baax. Mais jàpp ngeen ni tamit donte wàññi nañ ko ren, ren ngeen gën a jaay ka daaw wala daaw ngeen gën a jaay?
Non, c'est-à-dire jaay bi moom ça dépend rek, yenn saa yi mu neex, yenn saa yi mu naqadi. Waaye nag bu chéré ba cher te manqué si lay gën a gaaw parfois, wala aussi bu manqué tamit te yomb tamit si lay gën a gaaw. Mais bu baree ba baree day lamb yenn saa yi. Loolu problème bi yooyu. Mais bariwul bare boobu ñuy wax quoi. Ndax prix yi moom abordable na quoi.
Yomb na.
Clients yi aussi, waaw, ñu ngi jënd Waaw.
bariwul noonu. Kon la ngay wax client yi nga xamante ne rek ñoo ngi fas yéene jënd pomme de terre ak soble bi, nañ daw daw si gaaw balaa affaire bi di jeex wala?
Waaw, ñun moom ñu ngi fi rek ak ñëpp ak waaw client yëpp, yéen rek ñoom rek nga ñuy xaar aussi, ndax kuy jaay ku nekk ku jënd rek nga bëgg, wax dëgg fa Yàlla.
Parce que jënd
prix, waaw, ku la jaay nga bëgg aussi. Te ñun tam ñu ngi fi pour ñëpp rek, incha Allah. Ku ñëw rek, incha Allah, daa fekk prix bu abordable. Waaw, daana jaay moins cher aussi tamit qualité bu ci ayib, incha Allah.
En tant que jaaykat, tey fi ngeen nekk nii daanaka di daan seen doole di jaay ay pomme de terre ak soble yu ni mel, est-ce que xaar amul côté boo xam ne di ngeen si xaar gouvernement bu bees bi?
Waaw, gouvernement bees boobu ñu ngi koy xaar si côté bu nekk, ndax ay jeunes nañu te aussi, c'est-à-dire amuñu lu dul tamit suñu activité. Donte ñu ngi secteur informel, mais formel bi moom xëy na tamit ñoom tamit ñu ngi kaas, mais ñun tamit war nañu mën a bàyyi xel. D'une part, gis koo gis muy laal si mbedd bi wala muy jaay si yenn lieu public yi, bu sañoon place am la yor. Kon donc état bi tamit, maanaam suñu waxee dañ si am tuuti part de responsabilité aussi, jeunes yi nga xam ni maanaam dañoo xaw a désespéré aussi dëkk beeg yooyu noonu, dugg gaal geeg yooyu noonu. Su leen jàppale woon, may leen fuñ toog, maire bi tamit may leen tuuti afiya, ñu mën a toog pour liggéey tamit, loolu tamit dana doxal activité bi aussi tamit, ku ne dañ si mën a gis boppam.
En tant que dëkk boo xamante ni Saint-Louis daanaka ku ko wax ku nekk wax ay mool yoo xam ne dañuy napp ay jën, est-ce que jàppoo ni suñu mbokk mool yu bëri yoo xam ne dégg nañ leen dugg nañ si gaal yi dem fi nga xam ne mooy Espagne, est-ce que jàppoo ni ñoom tamit seen dem def na effet ci wàllu jënd ak jaay bi?
Waaw, def na si wàllu effet bi, ndax tamit boo xoolee maanaam, c'est-à-dire réew lu koy doxal, secteur yooyu sa si bokk, muy napp bi, transport bi ak mbay mi ak jënd bi ak njaay mi ak ñoom seen. Waaw, yooyu yëpp mooy doxal réew. Bu defee buñ fekkee ni comme dara si nappkat yi fi newoon doon daan seen doole si géej gi, gars yi signé ay contrat jox ko ay bateau yooyu noonu, ba tax ñoom mënuñu am accès si yenn produits yi, loolay waral ñoom ñi mujj perte espoir dem si yeneen dëkk di fi wuti leneen. Te yooyu yëpp état bi moo si waroon mën a jàppale jeunes yi, ndaw yi nga xam ne ñoo nekkoon si géej gi di dimbali seen i waajur. Bu demee ba nga xam ne léegi dañuy jël seen i gaal, jël seen i def seen tous les moyens pour dem, mais dañuy dem ba sonn duñu gis dara, ndax fa jën yee jógee fa lay bateau di jaar raxas ko. Loolay waral ñoom buñ demee duñu mën a am benn loo xam ni mën nga ñëw pour andi ko fii nii. Loolay waral gars yi di désespéré wu quoi, du am fu ñu jàpp. Waaw, loolu moom état war na si bàyyi xel bu baax a baax ak signature yi muy def ak contrat yi muy def ak bateau yi nga xam ni ñu ñëw fii tanker yi di napp fii nii, te alors que jeunes yi amuñu lu dul géej gi tamit, ndax ku nekk ak milieu bi nga maîtriser moom nga mën a liggéey bu mën si gis sa bopp. Xam nga, bu fekkee ne ñoom aussi tamit jàppale leen si côté boobu tamit, day influencer aussi tamit si dëkk bi, ndax Ndar source bu ëpp doole bi géej gi la. Géej gi mooy lépp presque. Boo doyee loolu quelques zones yi def ay bay ak yooyu noonu, ñun bay bi moo ñu gën a intéressé sax, mais tamit géej gi tamit mooy lépp, ndax ku wax soble wax jën wax leneen ak leneen, kon c'est interdépendant. Donc état daal ñu ngi koy ñaan loolu bu baax a baax a baax, li ko diis tamit mu bàyyi ci xel, ndax tamit ndaw ñi tamit bëgg nañu tekkee si dëkk bi, tekkee si seen liggéey, teral seen waajur, teral seen njaboot.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, daanaka ñu ngi wax ne suñu président yu bees yi wala suñu état bu bees bi, daanaka mën nañu wax ne ndaw ñi ñoo xeex ba yéeg fi. Te en tant que yow koo xamante ne jeunesse nga, daanaka xaaroo lenn si état bi, commencé nga di liggéey, mais li ngay xaar état mooy comme commencé nga mu ñëw dimbale la nga dem. Mais kon la ngay wax ñi nga xamante ne liggéey, mais dañuy xaar pour état jox leen liggéey?
C'est-à-dire état moom da lay fekk si dara nga mën a yëngatu, mu jàppale la si loolu, mais kenn taxawul rek muy état, état non. État nag, wax dëgg fi Yàlla, c'est très important, ndax secteur boo laal état am na si part de responsabilité bu rëy boo xam ne mën na si jàppale way daan doole bi, muy ñun, muy ñeneen ak ñeneen, ak secteur boo mën a doon. Ku nekk secteur informel ak formel la yam, ndax courant bi moo koy dawal, tëli yi ñoom moo koy gérer, xam nga bagage yi tamit, maanaam tarif yi ngay fay yëpp moom nga koy jox, fi ngay jaay moom moo la koy autorisé. Kon donc kooku mënuñu dem sans moom, moom tamit mënuñu dem sans ñun. Li wér te wóor mooy comme interdépendant na, kon donc état tamit ñu ngi koy waslu ak mooy li nga xam ne daal population bu leen si jàppale ñu dem. Sénégalais kenn du wax ni nanguwul liggéey, nangu na liggéey, mais aussi yenn saa yi gars yi ñoo leen dul jàppale. Te ñu am ba pare en général seen bopp na ni gën a farataal que ñi nga xam ne ñooy néew di doole. Mais ñun tamit amuñu lu dul suñu liggéey, te moom nañ gëm, te moom nañ yaakaar.
Te nag ku ñu si jàppale mooy ku ñu jàppale si suñu liggéey si secteur bi, loolu rek mooy affaire bi quoi.
Mooy affaire bi.
Waaw, wallaay.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Waaw, li mu leen di tàggatoo mooy acte bi ngeen def nice na te initiative bu am solo la, ndax ni ngeen romb bare na, mais ñëw ngeen ba si ñun laaj ñu suñu xalaat, donte xeebu leen ñu si suñu liggéey, xeebu leen tamit suñu xam-xam, tamit si leen tamit si information bi ngeen bëgg jël en tant que jeune, en tant que ay gars yoo xam ne ñu fii nii di dóor waar quoi. Bëgg nañ si loolu, kontaan nañ si yéen tamit, yàlla na yàlla yaatal lépp incha allahu rabbi. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi safoo seen bii di Buzz Actu 221. Actuellement, comme ni nga ko amalee sànq rek, dañu fas yéene ñëw suñu yaay yi nga xamante ne ñoom ñooy jaay yi yére yi rafet yoo xamante ni képp ku wax Korité, képp ku wax événement, di nga ko soxla. Yaay booy, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokku téléspectateur.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen baalu àq, di leen baal àq. Yal nañ ko teewi déwén yu bare bari ci barke Seydina Mohamed.
Yaay booy, ginnaaw bu ngeen nuyoo mbokku téléspectateurs yi, daanaka ku gis yére yi, gis yére yu taaru la, te ku wax Korité wax sañse. Par rapport ak Korité yi ñu weesu ak tamit réew mi fi ñu toll nii, daanaka changement yu bëri am na. Est-ce que tamit clients yi ñoo ngi ñëw di jënd normal?
Waa, ñoo ngi ñëw nag, waaye bariwul.
Bëriwul.
Dafa mel na daaw nag moo gënoon, waaye loo fekk di ko nettal rek neex na.
Neex na.
Yal nañ ko teewi déwén yu baree bari.
Amiin, incha Allah.
Sa yàlla yokk xéewal bi. Xeebuñu dara nag, waaye bu yokk woon ñu jël.
Yokk ñu jël.
Waaw, ndax dañu jël rek, xam nga jaboot, dañu jël alalu jàmbur rek di jaay. Jaay nañ ci waaye des na, bu nu sañoon tamit nag mu jeex, waaye lii la yàlla dogal. Yal nañ ko teewi déwén yu bari baree bari nag. Sa fekkee rafet.
Amiin.
Ndax ku seet ñi sa alaxira lu ñëw ci yow rek dina seddu guy ba mel na galaas. Kon yal nañ ko teewi déwén yu bari si barke Seydina Mohamed. Maa ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen siyaare, di leen ñaanal yàlla jàmm ak mbooloo mu jullit.
Macha Allah. Kon mbokk yi, ni ngeen ko déggee rek, mu ni mel ne daal daaw la nit ñi gën a jënd, waaye rawatina itam nu ñuy daanee doole nii, daanaka ay bagage la yoo xamante ni su ma jumulee si ay kàddu daal da ngeen war a jaay di versé. Kon clients yi nañ ñëw jënd ndax sedd na.
Sedd na.
Métti na.
Lool, sedd na.
Surtout mag moo xam ne da nga toog fi di jaay.
Surtout ma ñun ñi nga xam doon toog di jaay ndax njaboot. Waaye nag coono bi ñuy sonn, yàlla na dund ba sunu njaboot fay nu ko.
Amiin.
Fay ko jullit yëpp si barke Seydina Mohamed. Yal na ko yàlla yokk daal, bu yokkoon ñu jël. Ndax gis nga sunu taabal yi nii, macha allah, njaay yaa ngi nii, jar na, waaye daaw a dàq daal, waaye lu nu fekkee rek neex na.
Lu ñu fekkee neex na.
Waaw, lu nu fekkee rek neex na.
Macha allah, mu mel ne tamit ñu bëri ñu ngi commencé di wax ne dëkk bi daan nañ faral fii jamono jëlee nii, daanaka suñ mbokk mool yi daan nañ jugee géej, xaalis am, ñu commencé di jënd jënd bu am doole fii nii. Est-ce que jàppoo ne loolu retard boobu moo fi am ren?
Waaw, retard boobu moo xaw a am nag, moo xaw a am. Ak tamit am na ñoo xam ne dañuy ñëw fekk leen ci seen ay kër di leen jaay. Looloo tax tamit dikk bi daan ñëw du mën a bari noonu. Waaye nag sant yàlla rek.
Sant yàlla.
Waaw, sant yàlla rek.
Yàlla na sant yàgg.
Waaw, yàlla sant.
Kon nag mbokk yi, yéen a ko déggandoo, muy loo xamante ne nag ñu bëree bëri yëkkati na ko si ay kàddu, muy suñu sukkandikoo si seen i kàddu rek, mooy daaw lañ gën a gis ak daaw jéeg nit ñi gën koo jënd. Mu mel ne daal réew mi jamono jile manqué na xaalis baax baax, jeunesse bi ñu bëree bëri génn leen réew mi utali li nga xam ne mooy bitim réew ndax ñàkk yaakaar si président yu bees yu ñu am nii. Lan nga leen lancé pour ñu dimbale jaaykat yi?
Ah, xanaa ñu def rek président bu njëkk bi rek daan def, muy suñu président Macky Sall. Macha allah, lu mu fa war a def def na ko, def na ko. Monsieur le maire Mansour Faye, lu mu fa war a def def na ko. Kon nag léegi comme que yàlla def na sunu kii jeex na, ah, ñoo ngi leen di déglu rek ba xam. Bàyyi leen xel ba xam, yal na yàlla def jàmm rek.
Yàlla yàlla def jàmm.
Waaw, ak mboolem jullit.
Kon mbokk yi, yéen a ngi dégg muy la am solo lool. Ñu fas yéene rek jàllaat ci biir marché bi rek, incha allahu rabbi, ñu dégg leen ay micro, ñoom itam ñu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni dinañ ko mën a lancé mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan fii si Buzz Actu 221. Jërë ngeen jëf.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Man la Modou Wade, commerçant marché Sor. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, ñaan suñu borom taala moom mi nga xam moo ñu may ñu commencé woon koor gi bisimilah rahmaani rahim, yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, di gërëm suñu borom bi tabaraka wa taala, may ñu fekk déwén yi bare bare, kenn bañ a manqué si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Papa, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk téléspectateur bi, daanaka comme ni ñu ko waxee sànq rek, ku wax Korité wax sañse, waaye ku wax sañse daanaka bu dee da ngaa ñëwlu, da ngaa jënd yére, waaye daal da see war a bokk ndax sañse bi mën a complet. Tey jii nii, par rapport ak daaw ak daaw jéeg, na nga gisee daal jënd bi gars yi doon jënd suñu ne suba la Korité ak ren jii?
Ah, jënd moom ku ne xam ne moom yëf yi at mu ne day gën a wàññeeku, ndax li ko waral mooy nit ñi actuellement nii koom-koom bi dafa wàññeeku. Kenn ku si nekk la nga daan am, ah, yaa ngi moom ngay am, continuer di am, bu dee salaire moom nga continuer di am, Te fi mu toll nii yëf yi day gën a cher. Kon nag boo xoolee li waral toujours ak fii gën a dellu gannaaw, nit ki dafa naan balaa may tam solo naa lekk ba pare. Ah, te lekk yi aussi cher na, donc moo tax toujours mooy waral yëf yi day gën a dellu gannaaw, parce que dàll yi aussi day nekk nekkul première position daal. Waaw, xëy na nag du mën a ñàkk nag. Ñu foog ñu forcé jënd, waaye daal jafe-jafe daal am na daal, waaw.
Day métti. Kon daal suñu déggee sa kàddu mooy jamono jile boo xoolee wàllu dund geeg wàllu solin bi lépp a seer, waaye salaire yi yokkuñ ko, mooy réew moo xam ne amul xaalis. Ndax bu dee li nga daan fayeeku ba léegi ngay fayeeku te réew mi mbir mi gën a yokku, day mujjee métti. Par rapport ak comme ni nga ko waxee rek, jaayum dàll bi ku nekk xam na ni jaay lu métti la. Si biir événement yi ak lu dul événement, na ngeen gisee daal clients yi, ndax ñu ngi ñëw ndànk-ndànk wala je ne sais pas?
Waaw, clients yi moom daanu ñëw parce que ñenn ñi souvent njaboot moo leen di jiital aussi, parce que lu koy waral toujours mooy yor njaboot dafa metti, ndax lu mel na surtout Korité, danaan fii en général danaan Korité affaire xale la, Tabaski fu mag la. Waaw, mais moo tax Korité toujours dafay gën a metti, parce que mënoo yor sa njaboot mu nekk njaboot gu sew, ah, yeneen njaboot jàmbur ñu jëndal leen, yow sa njaboot amuñu, xale yi dañ koy ñaxtu, te buñ ko ñaxtoo loolu mooy waral fuglu bi, foog nga jóg. Boo jógee nag en général ñun commerçant yi ñoo si mujj dee, parce que da ngay gis borom kër goo xam dafay ñëw, ah, la mu yore du demee noonu, mu ñëw ni la jàppale ma sama njaboot gee tax, da ngay mujj wàññi prix bi ba yow la nga si waroon am doo toog si am. Loolu nag souvent toujours day indi handicap daal toujours si suñu côté. Ah, mais nag lépp sant Yàlla rek.
Lépp sant Yàlla.
Ndax ñu ñëpp ay jullit lañu. Ah, te dañu war a jàppalante. Waaw, dañu war a jàppalante. Loolu daal mi ngi am, teewul yëf yaa ngi. Waaw, loolu waaw, kenn ku si nekk daal fi mu toll nii njaay moom mbiru sunu borom la. Parce que imagine tey ñi commencé police ba fii tey, boole li fi taabal, xoolal li fi lépp, mais kenn ku si nekk fi mu toll nii su yëf yi jeexee daa jot sa wërsëg. Waaw, daa jot sa wërsëg. Donte le xëy na mën na demee ni nga ko doon yaakaare, waaye daa jot sa wërsëg daal. Après nga xam ne dund gi day avancé, ah, nga continuer sa liggéey rek.
Macha Allah.
Loolu rek moo si am solo.
Kon mbokk yi, maanaam daal suñu sukkandikoo si say kàddu mooy daanaka daal mbir mi mu ngi xaw a dox tuuti rek, mais par rapport comme réew mi amul xaalis, ñu bëri bëri dégg nañ leen si micro ñu yëkkati ay kàddu daal ne comme Ndar koo wax rek wax géej, te géej gi suñu mbokk mool yi seen loon napp, te daan nañ faral ne événement yi buy jub su dañuy am xaalis, bu ñu amee xaalis songu marché bi ak dooleem. Est-ce que gisoo ni géej gi ni mu commencé manqué jën da war comme ça?
Waaw, loolu aussi mi ngi si, parce que aussi bon, géej gi bu manqué jën nii souvent toujours dafay feeñ, parce que tey nii moom jën moom dafa am solo, dafa am solo trop, dafa am solo si dëkk bi, surtout fii Ndar. Waaw, ndax comme ni nga ko waxee, xale yu bari dañuy dem di si yëngut. Bu ñu demee suñu demee am fa seen journée, bu ñu ñëwee daal di ko tasaare si dëkk bi. Kenn ku si nekk da nga si gis sa bopp. Boulanger bi da si gis sa bopp. Ndax man li ko waral, dafa am benn jour dama mos dem fekk boobu may jënd xontu xar, di ko jënd par saako mburu. Après bon, bi ma yeggee si waa ji, moo bëgg mun ma noonu temps yi jën a am, moo tax xontu xar du am. Xam imaginer loolu.
Waaw. Jën moo am xont.
Waaw, jën moom.
C'est-à-dire gars yi commandé leen affaire.
Waaw, jën bu amee mburu mi du des.
Ah, moom la gars yi di
Waaw, mburu mi su desee nii, xam nga bu desee léegi dafay mujj fanaan, bu fanaanee day nekk xontu xar. Bu fekkee nag jën am na, mburu du des, xontu xar du am.
Maanaam jënd di ko meebee.
Waaw, maanaam Waaw, soo bëggoon dem jënd, xam nga tey bu fekkoon tey da ngay dem suñu laa, te boo demee ba ñuy jaay la sac bi 3000, sac bi 4000, saako bu mag bi mën na la ko jaayee loolu. Bu ko defee nga dem xont say xar, te day nekk nag mburu mu fanaan. Léegi nag su jën amee, mburu mi dafa dul fanaan bay am xont xar, maanaam nit ñi dañ koy jënd.
Dañ koy jënd.
Parce que boobaa soos yi day daal di yaatu, à sa classe mbayeen gi ak sàmmeen gi, ñëpp daal di soos, daal di reer, bu ko defee daal dem jënd mburu.
Ah, wax nga dëgg, macha Allah. Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Waaw, xanaa tàggatoo bi de mooy sant leen yéen, gërëm leen, ndax lii am na solo. Ndax lii day tax ñu mën a wax suñuy xalaat. Ah bon, aussi ñi nga xamante ni aussi jot nañu ñàkk a xam ni mbir mi demee, ñu mën a xam ni mbir mi demee. Waaw, mbir mi daal ñu xam daal Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Ñun ñëpp ñoo bokk suñu Ndar. Ah, li ñu war mooy ñun ñëpp kenn ku si nekk na si jàpp rek.
Na jàppalante.
Waaw, noonu jàppalante, noonu jàppalante te ñaan suñu Borom tabaaraka taala réew mi Yàlla barkeel ko. Parce que réew nag li koy doxal moom mooy liggéey am. Maanaam mbay mi, entreprise, loolu mooy doxal réew. Tey Ndar gi tey soo amoon quelques entreprises rek, fi mu toll nii day daal di baax. Waaw, di si daal di gis boobu réew moom loolu rek koy doxal moom, mbay ak entreprise. Bu mbay amee, entreprise am, xale yi liggéey, ñëpp liggéey. Léegi réew mi daal di neex. Waaw, surtout bu mel na Ndar moom, loolu rek moo ñuy dimbali. Man gisuma si leneen quoi. Kon nag Yàlla na Yàlla boole jàppale yëpp, Yàlla may fekk doon yu bare bare bare. Barke Yonent bi sant na leen.
Waaw, grand bi, ziar naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Actuellement nii ñoo ngi fekk daanaka sa kës bi, est-ce que doo ko may ci président bees bi?
Basirou.
Ah.
Sama doom baay la.
Ah, ko Fay nga sant.
Fay la sant, Fay laa sant.
Ah.
Di ko ñaanal rek suñu borom réew mi fi mu ko bëgg a yeggale, suñu borom yeggaleel ko fa si barke Sëñ Fallou.
Macha Allah.
Jaajëf.
Lan ngay nuyoo mbokk téléspectateurs yi?
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen baalu ak si weeru tedd wi nga xam ne moom lañ génn, muy weeru koor wi. Di ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ ci ñaan rek mu nangul ñu ko. Di sant Yàlla bu baax a baax, kon fekk nañ ko daaw, fekk waat ko ren, dañuy sant Yàlla. Alhamdulilah.
Macha Allah. Comme fekkee ne que daaw fekke ko ren, te ku wax daaw wax Korité, ku wax koor wax Korité, Korité daaw nit ñi daan nañ ñëw di jënd. Moo xam comme ni ngeen ko jaayee nii, lii daa mel ni ay robe yu rafet la de.
Waaw, ay robe la.
Yow war naa si yóbbaale
Waaw, yii moom macha Allah ak ay darab ak yëpp lañ doon jaay. Mais événement bi moom sant Yàlla rek, waaye nag doon na gën a dox nii.
Daaw moo gën a dox.
Waaw, daaw moo gën a dox vraiment moom. Wax dëgg Yàlla.
Loolu ñu ko wax.
Daaw moo gën a dox, mais sant Yàlla rek.
Lan nga jàpp ne moo bu rek affaire
Non, li ma xalaat nag, mais xëj na li ñuy door a dugg si gouvernement bu bees, xëj na yaakaar naa mën na cee bokk, ndax it yaakaar naa ne fii mu toll xaalis génnut, xaalis génnut, ndax ñu ci bëri da ngay ñëw ci marché bi ñu naan la fayeekoon, fayeekoon. Waaye nag dañuy ñaan Yàlla rek réew mi gën a neex, ba ñi nga xam ne nii sax dañuy tëdd di nelaw sax, li gars yi naan toog mu dox sax, ami xéwal ba ñëw si marché bi, nga xam ne bu ñëwee marché bi day gën a baax si jaaykat yi. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan.
Loolu la ñuy ñaan, Yàlla Yàlla def ko. Comme ni nga waxee rek, muy loo xamante ni jàpp nga ne daaw lañ gën a jënd, te bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ruumanaat ci ay kàddu ne comme Ndar ku ko wax wax géej, te ku wax géej wax nappkat mooy mool yi. Daanaka ñu bëri bëri nappatuñ parce que mujj nañ sax génn dem bitim réew, ndax xalaatuñ daal si géej gi dina am ay jën ak yu ni mel.
Waaw, loolu moom li ma si wax rek mooy xëj na suñ gouvernement bi dañ leen ci tuumaal, ndax yaakaar naa ne ndaw li baax si moom mooy ñu jàppale ko si réew mi. Buñ leen jàppale woon ban am leen bëgg di nappi di ko am, yaakaar naa ne duñ génn. Boo gisee sax ba si jaaykat yi yu si bëri, gars yi clandestin leen dugg fii ni mu doon mel ak jaaykat yu si bëri gisoo leen fi ren. Gars yi ndax wax dëgg Yàlla kenn ku ne bëgg nga noo si génne, noo si génne ak noo dimbalee say waajur. No moo tax ngay volontaire dem ñee la dañuy naan tayle seen bakkan, mais du tayle seen bakkan, dañoo bëgg a tekki. Mais loolu moom suyee na si. Mais bu géej gi daal nan gën a dooleel géej gi ba nga xam ne nii nappi dinañ mën di am jën yu baax di ko jaay. Bu ko defee koom-koomu Ndar ci géej gi la ne, du usine du dara. Comme Ndar moom bu jën doo amee rek lépp day dox. Foofu daal laay wax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox yor réew mi, ñu jublu si jàppale nappkat yi, jàppale commerçant yi, surtout xëyum ndaw ñi, ñu gën see góorgóorlu bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla suñu borom nañu fekkaat yu bëree bëri. Yéen it kontaan nañ bu baax, seen liggéey rafet na, ndax lii am na solo. Ngeen ñëw si marché bi, kenn ku ne nga koy laaj naka la ko gisee ci événement bi ak njaay mi fu mu toll. Loolu am na solo. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Ok, jërëjëf.